Ak coowal Mbathio Ndiaye bi nga xam ne moo jot dox ci digganteem ak jëkkëram bi di homme d'affaires bi Baye Niass Ndiaye, moom moomee fecckat bi Mbathio Ndiaye. Ginnaaw gis ngeen li nga xam ne moo xew ci réseaux sociaux yi, saa su nekk ñu koy pimti pamte, waaye kenn ku nekk di génn di def ay révélation. Ginnaaw ki nga xam ne mooy Amzozo, gis nañ tamit Dabaye génnoon di wax bi nga xamee ne Mbathio Ndiaye moomee jotoon na porter plainte foofee ca kër buur ki nga xam ne mooy Dabaye. Ginnaaw ñoom ñaar nag ñu nekkoon ay xarit, d'après information yi ñu jot, moom moomee Dabaye démb ci altine bi nag mu demoon uy ji waa brigade recherche bu Colobane. Ginnaaw nag moom bañ ko dégloo ci xibaar, moom moomee kat dafa taxaw rek di xam ne li ma wax kat maa ko wax, waaye jotuma tudd benn turu jàmbur. Li ma wax kat maa ko wax, te nag li ma wax dama koy assumer. D'après les informations, moom noonu la wax moom Dabaye. Dabaye moomee nag mujjuñ kaa bàyyi sax mu ñibbi këram. Ginnaaw ci ay informations yu jot, Dabaye nag doon soxna Arma Ndiaye, Arma Ndiaye doon fecckatu Wally Ballago Seck. Ginnaaw nag bi Dabaye doon wax rek ci li nga xam ne moo nekk ci sinapam boobu noonu, naan daal doomi aadama war naa xool ëllëg, waaye nit da ngaa war a am ngor. Koo xam ne maa tax nga xam nit ki nga jékki-jékki trahir ma, dem di ma sosal, di ma wax yoo xam ne kenn xamul fan la jógee. Mbathio nag wax jooju métti woon ko ba mu jàpp ne kat soxna Dabaye mii kat daf may sosal, dinaa ko yóbbu kër buur. Su ko defee nag lépp leer. Dabaye moomu nag daa mel ni mbir mi neexul benn yoon ci moom, ndax moom moomee kat dina def guddem bu njëkk foofee ca kër buur. Su ko defee nag mu dem jàkkaarloog ak procureur, lépp leer naññi. Jàpp leen ci xibaar de ne Mbathio kat fu mu ne nii digganteem ak Dabaye kat kër buur la mujjee, ndax nag ginnaaw bi Mbathio defee ab porte plainte ki nga xam ne mooy Dabaye, Dabaye moomu daa dem wuy ju buur. Dabaye nag turam dëgg-dëgg nekk Dabaye Baar, ñu xam ko mu nekk soxnaay Arma Ndiaye di fecckat ci Wally Ballago Seck. Moom moomee kat day dem foofee ca kër buur tëdd ginnaaw suba nag bu jàppee jàmm mu jàkkaarloo ki nga xam ne nag mooy procureur, lépp leer. Jàppale ne daal Dabaye incha Allah ci li nga xam ne moo nekk àllarba bi dina jàkkaarloo ki nga xam ne mooy procureur. Su ko defee ñu xool mbir mi nan lay mujjee, su dee day jàll ñu xam, bu dee day delluwaat këram ñu xam. Jàppale ne daal coow loolu noonu moom jeexagul benn yoon, donte nag am na ñuy génn di ci def njekk wala di def ay révélation di gën a xam bu coow li, waaye Dabaye moom benn yoon ci côté, ndax Dabaye di soxna ki nga xam ne mooy Arma Ndiaye moomee doon fecckat, fu mu ne nii nag mu nga kër buur ñu teeku, te dara warul ko lu ay tuuma yi nga xam ne Mbathio kat daa xam ne rek ne Dabaye kat dakaa teg sama kaw ndodd, te nag du ma ko bàyyi benn yoon.
fu mu ne nii ci xibaar dinañ jox di
Na nga wax fan la ko waxee li nga xam ne moom la teg sama kaw, bu dee dëgg la ñu xam, bu dee du dëgg ñu xam. Ba tax na daal Mbathio moom moomee bawul benn yoon mbir mi sedd. Ba tax na daal jàpp leen ne lépp luy xibaar ci diggante Mbathio Ndiaye ak Dabaye moom noonu dinañ ko topp indil leen ko fii ci Dakar Live TV. Jàpp leen ne daal soxna Dabaye moomee mu nga kër buur, ndax defeere nañ ko nag te daa war a jàkkaarloog procureur moom moomee di Dabaye.